Yëpp ay caaxaan képp la. Li ñu war a def, képp ki nga xam ne aji politique moo xam da ngay yéeg wala nga doon ki nga xam ne yaa nga fa jamono jii nii, fexe ba lijjanti lu ñuy def ba doon mennum réew moo war a doon sa taxawaay. Waaye waru doon njiitu réew moo xam ne day xaajale, day tàqale, ni ki Paul Kagame di ko amee jamono ji diggante moom ak M23 bi nga xam ne moo nekk ca réew RDC bu Congo, nekk fa di sàkkal pexe, fexe di tibb ci minerai réew Congo, di andi foofu ay jafe-jafe, ay jiita ngaas ci biir réew ma, ngir fexe di sàcc, ngir fexe di foqati minerai yi nga xam ne moo fa nekk. Kon nag naka la xel mën na dalee ci menn réew moom ki nga xam ne moom moo jiite jamono jii nii, njiitu Union africaine, kàddu gi mu mujjee yëkkati? Léegi nag yoon woowu, yow boo ci nekkee, yow mi nga xam ne yow yaay jamono jii di njiitu ndég Union africaine te di fi jógee nag, loolu nag jël sax.